Ba tey ñoo mu ñëw sur biir ça. Donc position bi mu ci dama lay jox nga ñu déglu lam ci wax balaa ñuy continuer, après nga jox ci joxe sa point de vue.
Waaw, man nag way wi nga xam ne sama doom yi daal moom moo leen gën a neex, moom man moom ma gën a neex. Waaw, sama doom yi, allo bébé. Waaw, allo bébé daal, allo bébé moom sama doom yi moom boo tegee allo bébé ñun ñëppay ànd ak bay. Waaw, nee naa nag yéen na ngeen yaakaar ne allo bébé bi yéen lay waxal, waxut ak yéen, bébé bu mag bi lay waxal. Waaw, parce que bébé bu ndaw kenn du ko wax attan nga ma. Xam nga bébé da bébé attan naa la, mais bébé attan nga ma loo xam nga waxut ak bébé yi, mais ñoom dañoo yaakaar ne ñoom lay waxal moo tax. Waaw, moom bébé yu mag, bébé yu am sikkim yi lay waxal.
Ça waxi Cheikh Bara Ndiaye la. Te ku xam Cheikh Bara Ndiaye xam ne ku ñu ràññee la ci réew mi.
Bon, lii de bon.
Si les deux domaines, quand on parle de domaine religieux, spirituel, am na ci cër, waaye bu ñu demee aussi si cadre politique am na ci cër, surtout ci parti bi mu bokk di Pastef.
Bon, xam nga man dootuma jàpp ne waa Pastef bi wala nangam ak nangam mooy taxaw kàddu gi sëriñ bi wax laa jàpp, parce que Cheikh la.
Ok.
Wane na ko, fësal na ko, ñoo xam ne jox nañ ko ko muy seeni taalibe yu mu expliqué avant jotaayam ak Mia gi wala boobu laa njëkk a seetaan.
Ok.
Kon muy sëriñ la, sëriñ nag dafa am comportement.
Il paraît que maîtriser na son bi.
Waaw, non, mais man damay déglu musique, man aw ma yooyu problème. Problème bi mooy déglu musique ak Mia mën a ñëw ci màggal nga jox ko wàccuwaay bi leneen la.
Ok.
Foofu laay waxe, maanaam waru ko woon. Xam nga bu demee boo wax ne sama rakk la, sama doom la, kilifaam la, ba noppi ñu gis, mais man loolu kiiwuma ci mu ne saluer maanaam tey Mia nit ki mu xam mooy Mia bu am kersa, bu am diine. Loolu nag laa ko wax. Am na xarit yuñ bokk sax yu woo ne ma du dëgg bi nga wax ak nangam. Dama leen mais man lii ki ko xas wax bu doon sama sëriñ la, noonu laa koy waxee, waxu dëgg laa koy wax, parce que tamit soo nee diw Mia dafa am diine wala nangam nangam, loolu damay jàpp ne du dëgg.
Ah mais non, déet, ça tout diine, la position spirituelle.
Diine nan lañ koy nattee ci jigéen?
Attends, non, c'est-à-dire la position spirituelle d'une personne, loolu nit mënu ci prononcer à 100% parce que yow t'as pas eu la chance de vivre avec Mia. Bu fekkoon da nga nekk ak moom, ngeen passer des jours ensemble, nga toog 24 heures gisoo ko mu def li nga xam ne moom la ko Yàlla sant, mën nga jël position yi.
Yeneen Yàlla waaw ndax may foofu ma teel laa wax.
Mais yow Xaaral, xaaral, xaaral rek, xaaral rek, xaaral ci te ma kii la. Ba ngeen demee ci milieu showbiz, boo ko considéré ci milieu showbiz que artiste buy yéeg sur scène la, artiste buy wëy la, artiste buy def la, donc xalaatoo diinam, ça c'est compliqué ça. En toute sincérité, je suis pas d'accord. Boo gisee mu jël témoignage yi wax ko, peut-être dafa am foo am, ils ont passé un laps de temps ensemble. Man mii bi ma ñëwee fii ak yow nekk na fi yow, gëm naa ne ko gëm diine nga, parce que bi nga ñëkk kii balaa ngay def dara da nga dem la sa sijaada julli. Ça n'a rien à voir ak émission bi ngay def, ça n'a rien à voir ak wax ji ngay wax. Loolu man maa ko fekkee léegi ci benn 5 minutes bu ñu nekk man ak yow, te ñeme naa wax taxaw fu ne ne saa mii ku am diine la.
Bon.
Ça dépend li ngay wax.
Loolu sa xalaat la.
Loolu engagement.
Yonent bi moo ne, xaw ma Yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal sa waa kër, say soxna, say doom yi jigéen, nga wax leen ñu muuru nangam nangam, wax leen comportement yu ab jullit di am. Mia dañ ko xamoon ci jullite, mu feeñ ci li nga xam ne mooy fés ci biti, comme niñ koy waxee.
Jullite comment maanaam?
Waaw, non, ci yére yu correct yamuy wax yi jullit taamu yooyu sax, ñun noonu la suñu culture mel. Ñun dañuy sol yére yu jot, comme yére yi nga xam ne tey moom la ñu xamee ñëpp. Moom ci Facebook am fesal na fa ne beauté du dénilé, maanaam sumi saw yaram wane say cër wala yu demee noonu. Photo bi way wax di nga ko xam, mi ngi ci soloon benn cuub. Tagg nan la gisee, lan mooy perception am ci jullit, maanaam wala waykat wala koo xam ne waykat boo xam ne nuur na ci culture am, comment na ko décliner, nan la koy décliner. Loolu bu mu amee gis nañ ko. Jamono di ñëw mu tàggoo ak jëkkëram. Li ngay gën a bàyyi xel ci Mia mooy accoutrement am, du accoutrement jullit.
Ab jullit, yonent bi da koo tere muy solo noonu. Loolu mën nga koo nangu wala mënu koo nangu?
Dinaa ko, mën naa ko nangu, mais bi ma ko su ma ko nangoo, damay génn aussi, mais damay duggaat même ci cadre musique, gis nga.
Waaw, non, xam nga nag man waxuma waxu cadre. Non, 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 xoolal.
Xam nga nit aussi buy boxé ci milieu boobu.
Waaw, léegi xam nga man teel naa laa wax.
nekk ci ba pare nga bëgg
Xam nga nag gis nga ko di question yi nga xam ne boo ko ma koy posé, su ma ciy tontu, soo ma bàyyee day mel waaw, non, xaaral rek.
Non, man Nga tontu.
Non, ba ma bàyyee day mel ni boo jàkkaarloo ak Mia am problème. Bul ma Non, bul ma posé yooyu question.
Non, man non. Ça man artistes yi nekk ci réew mi, ginnaaw rek kenn neloo ma ci te kenn.
Waaw, non, wax xam nga loolu.
Kenn du ma teree wax li ma gëm, li ma gëm di wax.
Xam nga kenn du ma xam nga
Kooku muy milieu showbiz, muy artiste, muy kii, muy ak foo manti ne. Man fii ginaaru kenn nelu ma, li ma gëm laay wax, li ma xalaat laay wax, ni ma ko gisee laay waxee. Dama ne quand on parle de musique, dañuy répondre, dañuy wax Waaw, màggal gi la ñuy wax.
Mais fii waxuñ musique, màggal la ñu.
Non, c'est-à-dire yow yaa jël akuturam delloo ko ci màggal gi, di wax waxi diinam, position spirituelle am, li mu fi mu nekk ak li mu ni, parce que témoignage yi Cheikh Bara wax ci moom, yow da nga ko bëgg a dàq.
Waaw, man li Cheikh Bara wax laa dàq. Man waxuma Maa ngi Mia jotee guñ dara de, li mu wax laa dàq.
Waaw, moom laa lay expliquer nag. Allez-y.
Ak ni mu ko waxee ak doon sëriñ bi nga xam ne moo taxaw di wax loolu, foofu laay waxee. Loolu nag laa dàq ba mu set, parce que loolu bokkut ak li Mia wane. Léegi nag Mia bu dem, bu fekkee ne bu ngeen demee dëkki, su ngeen duggee Touba mel ni nang, te bu ngeen demee mel ni Kooba, noonu sax la ko mbir mi wax, la ko sëñ Bay Jaxate la yaakaar naa, xaw ma sëñ Moussa Ka, noonu la ko waxee. Kon man loolu ku ko ciy far wane ne kilifaam nga, wane ne dafa am diine, loolu laa ne bokkut ak li am, du dëgg. Léegi nag loolu dama ci am benn proposition, mooy bi ma proposé sànq te weesagut, te loolu buñ ko doon joxe, yaakaar naa Cheikh Bara dana bokk ci ñi ko njëkk, ñi nga xam ne danañ ci ànd. Muy tey nii la ñu bëggee kuy ñëwee ci màggal gi, ñi ngay mel, même ni ngay couvrir. Mais ndegam Qatar moo mën a organiser lu toll ni Coupe du monde, nit ñi xam nañu lobby homosexuel yi ni ñu mel ci àdduna bi, ni nga xamee ne tey noonu la ñu fooree, surtout ci monde sport, musique ak yu demee noonu. Ànd ak loolu yëpp daf ne leen, dañ ne leen hey, fii ku fiy ñëw nii ngeen mel, nii ngay mel, à prendre ou à laisser. Jëm nañoo saboter programme bi, campagne Coupe du monde bi ba sonn, mënuñ ci, mais nuñ mujj a def na nga xam ne moom la waa Qatar bëggee ku fay ñëw seen dëkk mel noonu lañ fa ñëwee. Kon nag Touba
Mais ñi dem Touba tamit gisuma ñi fa demee ñeneen lu dul que gisuma ko fa sol yi wadi ba xaw ma nag kàddu yi.
xam nga Xam nga man non.
Mais yi wadi
xam nga yow ni ngay natte yiw mooy problème. Xam nga yow, ñun ñaar ñiy natte yiw mën naa bañ a bokk. Man ni may natte yiw sax bokkut ak ni sëriñ bi natte yiw wala ni sëriñ si mën a nattee yiw, pour des raisons yu bëri. Parce que man mii di wax ak yow, homme de culture la, kenn gënuma fonk culture. Bañ naa ko boo doon taxaw tey di wax musicien bi nangam na, am na foo xam ne damay ñëw taxaw ne la arrête, parce que loolu côté culturel la. Mais nag Touba dafa am loo xam ne lu tax mu spécial, spécialité wu Touba boobu dañ ko war a sàmm, te ñi ko war a gën a sàmm mooy ñi nga xam ne ay seex lañ.
Mais laxasaay.
Waaw, ñi nga xam ne ay seex lañ, ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, doon njabootu sëñ bi sant Mbàkke ak seex yi, ñooñu kenn warta fekk seen kër lu ñu naan accam. Te yooyu bokk na ci démb li xew. Wala yaa ngi nii di ko wax ba yow bi nga ñëw yaa posé question célébrité yi ak nangam, xam ne ëpp na loxo. Wala ni ñu koy
Man bi ma posé question, dama wax par rapport ak folklore bi.
Waaw, mooy loolu mooy, non, loolu mooy, non, loolu mooy, loolu rek mooy folklore. Xam nga tey xam nga tey Non, xam nga tey
Je parlais pas de sol yi, parce que gisuma ko fa solo déborder. Ci ñoom artistes yi ak influenceurs yëpp, ay laxasaay, yëre yu jot yu rafet, seen i or ak seen i jama ak seen i yi nga xam ne moom jàpp nañu moom la ñu di fësale. Man loolu laa fa gis.
Xam nga yow li nga tàmm a gis loolu ngay dem, yow da nga dem ba bu ñu la doon wax li yiw tey ak li yiwut, mën nga koo bañ a ràññee ni nga xamee tey noonu lañ koy waxee. Dama la koy baal nag, mais dafa am loo xam ne ci yiw bokkul ak li nga xam ne tey moom la ñu taamu ci nit war ko mën a sol. Dama amoon benn nasaraan boo xam ne démb la, yaakaar naa, dama xamul ndax, non, malheureusement dama ko gisoon naa ko quelque part bu ñëwoon. Soxna si dañ ko laaj, muy wane ne ni nga xamee noonu la ñu war a demee Tuuba. Tubaab la, mi ngi musóoru, muuruwul comme ay muuraayu ibaadu wala nangam nangam, mais mi ngi sol lu jot, sol ndoketam, musóoru, jël kol teg nii ba pare taxaw. Kooku la ñuy wax ku yow. Loolu la ñu soxla ci li nga xam ne mooy kuy dem Touba, rawatina di jigéen. Lii rek laa wax, du leneen.
On est d'accord.
Voilà, foofu la.
On est d'accord.
Voilà.
Waaw, ba tax na ci dañuy ñëwandi toujours si dama continuer ci li nga xam ne mooy actualité bi. Xam nga ne aujourd'hui.